ليلة مولد النبي، ليلة مع الريبي، ليلة مع التعب وتورش التعظم.
Ñu lay yëgal Mbàkke ne jenn yéene képp lañ am muy defaral la, ak lu mën a xew defaral la képp lañ, ndax ñoo amoon yéene ñëw ci yow ne dañoo bëgg a defar gàmm nga ànd kook ñun. Kon yaakaar naa ne lépp loo xamante ne bii luy defar la, ca loolee la ñuy ànd. Lépp loo xamante ne bii du defar, bu ñu ca kenn xool, bu ñu ca kenn lamb, ndax boo ñu ci xoolee doo ñu ci gis, boo ñu ca lambee doo ñu ca daj. Yow lañ am tey, yow la ñuy am ëllëg, te wéccuwuñ la ak kenn, wéccuwuñ la ak fenn, wéccuwuñ la ak lenn. Li lay ñaanal nga yàgg fi loolu te am ànd ak wér, ba lañ yéene ci sa jëmm ji ci liggéeyal la. Ñu ñaan sëriñ bi mu defal ñu pas-pas ak yéene ak xéewal yi ñu la mën a liggéeyal ba am sa ngërëm, ndax lu dul sa ngërëm, ni ko Baye Fata waxe, seetluwuñ kenn, seetluwuñ fenn, seetluwuñ lenn lu dul sa jëmm ji. Boo ñu gërëmee Yàlla danañu, suñ fal danañu gërëm, suñ Tuubaa danañu gërëm, Yàlla danañu gërëm. Ñoo ngi sàkku sa ngërëm Mbàkke tey jéggulu, ñoo ngi jéggulu lépp loo xamante ne yëfi donga la, waaye ñoo ngi sant bu baax di gërëm. Jërëjëfati Mbàkke.
Daanaka mën ci teg dara, xanaa rek sant leen bu baax, gërëmati bu baax rek, ni ko sëñ Xaadim waxee. Cheikh Mamadou Fadal, ku ñu wax Madické Diagne, taalibe sëñ Modou Xabaan, da ko wax ne ko man de Mbàkke sama taalibe daa rafetul. Mu ne ko lu tax? Mu ne ko gëmmu ko jur, gëmmu ko sëñ Tuubaa jur, yow laa gëm. Sëñ bi ko loolu yóbbu naa la ci jàpp ci man, ma jàpp sëñ bi rek. Am na benn bés ma dem ci këru kilifa, am waaj yu tagg sëriñ booba lool. Maa ngi toog ak koo xam ne sama rakk la. Ba ma xëy ba ma ne ko man daal naa nga xam ne sëñ Cheikh Modou Fadal daal lu mbay moo ma gënal ñëpp. Kon nag lii nga xam moom ngeen def, Cheikh Modou Fadal rek tax ngeen def ko. Waxoon na fi sëñ Moussa Ka, sëñ bi daa mos a dem dëkk sëñ Moussa Ka bi ci yoonu Mbakke. Fekk sëñ Moussa daa julli suba ba noppi nag, xam naa nag doon dalluwaat. Sëñ bi daal di oto daal di ko ne mu génn. Sëñ bi ne ko yàgg naa fi loolu ngeen ne xam rek. Mu ne ko moom ma xamee tey dama ne xam, dama ne xam. Kon nag na ngeen xam ne moom moo yor lépp, incha Allah dana ko def. Am na bés mu wax ma ni ma waa ji Abdou Fara, damaa bëgg nga xam ni yërëm naa la lool, damaa bëgg nga xam ni daanaa la jàppale. Jàppale googu nag yéen ñi rek taxum rek ma di ko wax njaboot gi ak nun sa bokk taalibe yi. Waroon naa la bataaxel boo xam ne da ko bind wax ma ni ma dama lay laayee biir, fekk ma di sàkku ci moom ndimbal. Ma ne damay laayee biir, loola moo di li nga def daaw ma ko def sëriñ bi, moo di boo xamee loo soxla dama koy fajloo, dootu man dara loo ma fajloo, loolu bëggul ma la ko. Ak murit loolu bokk ca toog ci fam ca sëriñ ba moo koy fajal laa jom. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa xadim wa sallim. Da ngeen am ay milliards nag.
Sëriñ bi nee na di ngeen am ay milliards, incha Allah.
Ndax maa ngi moom sëñ Moussa dañoo toog.
Waaw, nee na.
Maa ngi moom sëñ Moussa dañoo toog ci Ndindi. Mu ne milliards yaa ngi ñëw de. Cheikh Moussa, sëñ Moussa ne ko man de ba nga ne ci ay millions yaa ngi ñëw, defoon naa du ma gis million, waxuma la di ko am. Mu ne ko milliards yaa ngi ñëw, ma ne ko dama ci soxla, mu ne ma ñaata, ma ne ko milliard. Mu ne benn milliard, ma ne ko ma loolu soob milliards yooyu am leen ko yéen di ko indi ci man.
Jërëjëf Mbacke, jërëjëf.
ليلة مولد النبي، ليلة مع الريبي، ليلة مع التعب وتورش التعظم.